Rahmatullah mbokk yi topp seen télévision Siweul TV, am nañ mbégte tey jii dellusiwaat ci seen émission Café Siweul. Ni ngeen ko xamee nag, émission la boo xam ne dafay am alxames ak altine, ñuy waxtaan ak yéen actualité. Tey nag ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci beneen émission lépp yitteel actualité. Loolu nag waral na tey mu xaw a spécial tuuti, ndaxte dañu fas yéene waxtaan ak yéen actualité yi nga xam ne ñoo gën a fës ci bitim réew ak ci biir réew mi. Loolu waral ñu fas yéene ci ànd ak ki nga xam ne mooy Mbaye Ndiaye. Moom nag mi ngi bokk ci Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, waaye tamit doon koo xamante ne nii suñu borom dogal na mu jaar fële ci réewum États-Unis, xaw faa def ay at. Loolu waral na rek ñu fas yéene waxtaan ak moom élection yi nga xam ne foofu ci États-Unis doon na fa am. Suñu paree dikk ak moom ci biir réew mi, actualité yi nga xam ne ñoo fi gën a fës. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Birane, di nuyu say auditrices ak say auditeurs ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi seetaan émission bi. Di leen gërëm, di leen sant. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Bassirou, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Di ko ñaanal jullit yëpp. Tey ñaan itam mbas mi fi nekk, Yàlla na ko fi suñu borom jële te jële ko ci àdduna bi ba activité yëpp mën a jógaat dellu fañ doon. Kon bisimilah rahmaani rahim.
Wax naa ko sànq, actualité yi gën a fës bokk na ci États-Unis. Yow yàgg nga fa, def nga fa ay at. Tey jii ñu demoon élection fan yi ñu génn rek, diggante ñi nga xam ne ñoo di démocrate yi ak républicain yi, ñu gis ne Joe Biden moom lañ fal président. Loolu ba nga ko yëgee ni Joe Biden moom moo gagné Donald Trump, bett na la wala?
Non, bettuma. Ku dund Amérique tey suivre seen politique ak ni réew mooy doxee, war nga xam ne Trump mandat bee sax waru ko woon am. Seulement que démocrate yi ñoo amul woon candidat. Amérique dafa spécial comme Sénégal la ak dëkk yu mel ay France ak yooyu. Pour nga teg fi jigéen mu tax mu ñëw gagné dana xaw a jafe. Loolu moo Hillary moo ko gagné woon sax ci vote populaire yi, mais bi ñu demee ci grand électeurs yi ci la gagné Hillary. Mais bi mu ñëwee dafa ñëw pour yàq, ñëwul pour defar, ndax dafa ñëw diviser États-Unis. Nit ñu ñuul ñi ak nit ñu weex ñu dem ba déggootuñu. Kenn ku nekk gis na événement yi fa amoon. Yàlla itam xiiru ko ci mu bëgg jullit yi. Gis nga réew jullit yi bari daf leen defaloon trait rouge, lu bari mu bloqué ko. Boo waxee mu ne America first, bien vrai, America first. Kenn ku ne sa dëkk nga gis la, mais nag amul benn dëkk bu mën a dem ak sa bopp. Amérique mënu ko, fenn mënu ko. Képp ku leen a dëkk bi mën naa dem ak boppam, mu ngi leen nax. Ku am lépp amut. Da ngay am lii, ñee am lii, nga di leen yót lii di fa jële lee. Loolu bokk na ci li ko daaneel, surtout ni mu diviser Amérique temps yi. Loolu daal moom lu ma la ci gën a mën a waxagul mooy moom ci ab daanu man bettuma, te kii fi toog it ak toogam bettuma.
Waaye moom Donald Trump dafa mel ne mbir mi xaw na ko bett, sëñ Mbaye, ndaxte élection yi yuuxu nañ dañ ko sàcc.
Non, xam nga ñàkk pexe la. Xam nga dafa toll foo xam ne fii li ko dal dafa gëj bay moom ay téeméeri téeméeri at lii amul. Benn président, surtout nga bokk ci républicain yi, ñëw def benn mandat dem. Moom yaakaaroon na day ñëwaat nam defoon fële ci Hillary mu defaat ko, mais loolu mënul ne. Ku xam Amérique, xam ni ñuy doxee, war ngaa xam ne dana daanu. Parce que am na ñoo xam léeg-léeg da ngay dégg sax ñu naan la économie Amérique fa mu ko fekkoon da ko yokk, mais foo mu yokk ko, xam lu tax? Dafa remplacer jàmbaar yoo xam ne bi muy ñëw dëkk ba dafa tasoon, muy Obama. Kenn ku nekk xam na ne Obama bi muy ñëw compagnie yu bari fayit na, tëj assurance yi, nga dem fu mel ne GM Motor ak yeneen ak banque yi, lu bari yàqu woon na. Bi Obama ñëwee redressé ko, àndoon ak Joe Biden mi nekk vice président, moom la ko listé woon. Léegi ñu yëkkatiwaat réew ma ba toll na foo xam ne yow boo filee tey ci benn usine képp application départ fa jëm sa kër, bala ngaa ñu wala ne la kaay liggéey si. Xam nga ne kon loolu bu fekkee ne am na xel te moom businessman la, il faut que dana mën a yokk économie bi, mais du question économie rek nga yokk mu jëriñ dëkk bi, da ngay def ouverture.
Waaye tamit économiquement nga ne doxal na ko bu baax ba pare ñu sanctionné ko, boo ko waxee fu mel ne Sénégal dana leen jaaxal de.
Non, bokkul, réalité yi ñoo bokkul. Économie bi laa ne la mi ngi ko doon doxal, mais ni mu ko doxalee moo baaxul. Daf ko tëjoon, lu ne mu dugg ca, lu ne mu Exactement.
Mooy li ma America First jooju ngay wax rek.
Xam nga génn fii ci OMS, génn fii ci seen yéen yoon def Afrique, Europe, xaw ma nan lañ koy tuddee sax, ci Afrique climat yi.
Génn. Waaw.
Mu génn foofu.
Brexit bi.
Demoon na ba ne day génn sax OTAN. Xam nga loolu nga fab ñëw ji teg ko te àdduna si kenn ku mën a dem amul. Peuple bi dañoo dem ba xam ne xel kii fi mu leen di dugal baaxul. Ñu sanctionné ko, dañ ko sanctionné. Li wét mooy dañ ko sanctionné. Xam nga Afrique ak fële bokkuñu. Afrique boo fekkee 10 def ko 15 dañuy yooxu ne way lim def.
Si.
Duñu xool ba xam ni nga ko defee nan la. Ñoom juróom yi rek la ñuy xool. Te dañu war a xool ba xam yow juróom yii, est-ce que dans l'avenir Lu baax lay doon wala déet. Mais juróom yi mën na fee ne, mais mën naa yàqaat lu bari. Te foofu moom, foofu la jëlee woon États-Unis, fa la ko jëmoon. Daf leen a diviser, li ma la wax, daf leen a séddale. Nit ñu weex ñi féete boor, nit ñu ñuul ñi féete boor. Loolu nag tey la mu doon def ak bañ jullit ba ñëpp xam ko, nëbbu ko, la mu doon def boo wàcc ko def lu bon, am lu baax, man de xawma ko fenn.
Am na leneen lu xaw a jaaxal nit ñi. Am yaa ngi wax États-Unis dafa am lu ñuy wax les grands électeurs.
Waaw.
Dëkk boo xam ne démocratie ni mu fa yaatoo tamit, ñu naan la fii mooy les grands électeurs, bokkuñoo ak ñee, loolu xaw na jaaxal nit ñi de.
Waaw, non, dana leen jaaxal. Man ba ma fay soog a dem sax lu ma jaaxaloon la. Mais boo xoolee ñoom ni ñuy dundee, États-Unis du benn état, 50 état la. Grand électeurs yi ngay gis nii, mi ngi mel ne tey joon ni ma la ko mën a waxee, ñu ne tey région de Diourbel, 14 régions yi daal ni ma la ko mën a waxee, wala 45 départements yi nekkoon tey ay régions. Ñu fal fa ay gouverneur, fal fa ay maire, fal fa ay congressman, sénateur. Région bu nekk fële, état bu ne day joxe ñaari sénateur. Xam nga baax li ma la wax. Léegi nag ñooñee buñ dajaloo ci boppam, ñooy xool ñi nga xam ne ñooy nekk grand électeurs yi, ñu xool ko, ndax état bu nekk xam na ñii fi nekk, xam nañ li réalité état bi, mën nañ koo doxal wala mënuñu koo doxal. Lii doxal état bi nag, ñoom ñooy xool ba xam président bi ñëw, est-ce que bu ñëwee li fi nekk dana dox wala du dox, état yi est-ce que daañu doxle wala duñ doxle. Fëluñu kenn ci ne républicain nga, da nga léegi grand électeurs yi ay républicain ci ëpp wala ay démocrate ñoo ci ëpp. Ñoom seen avantage yu réew lañ jiital. Parti kuy dem di liggéey, boo xëyee parti ci biti nga koy bàyyi. Parti ci biti nga koy bàyyi. Réew mi ngay jiital ba pare. Grand électeurs yooyu, léeg-léeg ma dégg sax Sénégal ñu naan réew mu toll noonu démocratie waroon naa weesu ku am. Non, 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 non.
Jaaxal ñu bari kay.
Bu mu leen jaaxal, 50 état la, du benn réew. État ba gën a ndaw ca ci États-Unis moo ëpp Sénégal, moo ko fuuf. Loolu il faut mu am. Xam nga tey jii daan la jox benn tuuti loo ci Sénégal, moo wax la fi ay réalité. Xam nga fii tey maar dem si bu yëngatu woon, da nga dégg ñu ne nañ wax, nañ woo sëñ Muntaxa mu wax.
Kilifa diine yi, waaw.
Nañ woo sëñ Mbay Si Mansour mu wax. Kilifa diine yooyu bu ñu waxee ñooy dalal réew mi, mais pas le président de la République. Ne loolu mooy suñu grand électeur ñun. Dëkk bu demoon bay yëngu, bu kilifa yi waxoo, bu ñu waxee rek mu wàcc. Gis nga fii 2012 bi dëkk bi bëggee yëngu ba sëñ Sidi Moxtaar ne kenn ku nekk na wuti ci jàmm, am ci jàmm. Mais ñu wuti woon ci jàmm ñoo am. Xam nga li ma la wax. Ñooñu mooy suñuy grand électeur ñun. Li ñu wax moom la nit ñi déglu. Pas question que président fële employé la, day liggéey ñu koy fay. Fii président buur la fi. Obama waxoon na ko, nee na Afrique soxlawul ay homme fort, institution forte la soxla, te mooy dëgg. Ñun nag amuñu ko, ay homme fort lañ am.
Léegi bu ma desoon ci loolu tamit, li gën a jaaxal nit ñi mooy yaa ngi naan sànq Afrique ak état ak Amérique bokkut. États-Unis gis nañ élection yi jàll na, Donald Trump yuuxu ne dañ ko sàcc. Contrairement bu ñu ñëwoon fii ci Sénégal wala ci Afrique, président sortant moom mooy imposé wu ñu ne dafa sàcc élection yi.
Mais xam nga lu tax fii président sortant bi mooy organiser état ay élection, ministère de l'intérieur am mooy yor ay carte vote, mooy seet ay bureau de vote, moom ci boppam waa conseil constitutionnel ña fa nekk moo leen fiy teg. Ci Afrique laa la wax de, waxuma Sénégal rek, ci Afrique laa la wax. Dégg nga, Cour suprême ña fa nekk moo leen fay teg. Léegi kooku doo ko mën a ji sàcc, moom moo la mën a sàcc, mais yow mënoo koo sàcc. Tandis que fële ñee fa nekk, président bi même bu leen folee yilifu leen, tegu leen fa, dëgg rek la ñuy atte, ci dëgg la ñuy dox ñoom. Lii foog mu def ko, ndax yoon may na ko ko de, yoon may na ko mu ne nañu wàññiwaat, parce que loolu Al Gore gisoon nañ ko diggante mag Bush, élection yi yàgg la woon, presque mën na un mois résultat yi soog génn. Loolu du dara ci États-Unis, mais itam bu ki wiir wiir jaari ndaari, ci dëgg ga rek la ñuy mujj. Àllaa kulli xàllin bu am na foofu buñ fa eggee dana génn wala dañ ko fay fekk génne ko Maison Blanche. Man maa la wax loolu. Am na fa bu ñu fa eggee dana génn, ndax jabaram sax nee na ko génnal actuellement. Jabaram, kenn ku nekk gis na George Bush bii wàcc, Bush fils, nee na ko félicité na Biden. Moom républicain ñu commencé félicité. Boo àndee ci kër, sa aawo, sa ñaareel, sa ñetteel, sa ñeenteel, félicité sa surga, boo ko félicité wul it da ngay mujj yow, da ngay mujj jaaxle rek. Waaw, te loolu mooy bëgg a dal fi mu toll, te gàcce moo koy bëgg a dal, te moo koy dal. Waaw.
Li ko dal nii gëj na dal président américain def benn mandat nga wàcc.
Waaw, mais ci moom la. Déggu li ma la wax, dama ne dafa ñëw diviser réew ma, sanctionner li baax, favoriser li bon. Li baax, ndax boo demee ba ne am réew ngay xool religion par exemple, moom jullit xool du ko mosu leen xool bat bu baax.
Jullit yi képp 2 milliards lañ ci àdduna bi. Képp kuy dox te joxoo leen bët bu weex, doo jëm fu baax. Loolu tax ca dolli moom nit ñu ñuul ñi ci boppam dafa ñëw tegu leen sax ñu ay ñu nekk ay américain. Moom wax na ko ba tàyyi, daana wax Obama du américain. Loolu la daan wax, musul nangu nit ku ñuul nekk américain. Te pourtant moom ay baam ay allemand la ñu. Bu toppee cosaanam allemand li ñibbi. Loolu la war a xool. Amérique kenn dëkku fa, dox daje la. Muy man muy sama sénégalais yaa ngi fa juddoo fa yor seeni nationalité. Sénégalais dafay dem di fa liggéey ba nationalité fekk ko fa. Boo ko xasee am, yow mii dox ba dem am fa nationalité, mën nga fa nekk gouverneur, mën nga fa nekk maire, président rek nga fa mënta nekk. Sa doom ji fa juddoo nag mën na nekk président. Ku fa juddoo mën na nekk président. Loolu Amérique ci boppam moo nangu loo xam ne réew yi ko nangu bariwul. Foo juddoo am nationalité États-Unis, man presque booy xool ci àdduna si moom rek boo ko nangu ah.
Kon ku fa nekk boo fa xasee am xale rek mën na du am.
Bu sa doom bu juddoo jot nationalité am, bisu ngénteem nga jot citizen am. Boo xasee dugal turam jeex na, citizen am jot na ko. Passeport lay am.
Léegi xanaa loolu ngay wax ne Donald Trump bëggutoon nit ku ñuul moo ko dal law ba Afrique, ndax daa mel ne Afrique mosu fi teg tànkam.
Mais mosu fee tànk tànkam, considéré wul africain yi, considéré wul africain yi. Ni ay nit boo leen considéré, moo ne woon l'Afrique des merdes. Moo ko waxoon di, moo ko waxoon. Gis nga coûté na ko cher trop. Gis nga fi mu toll, lépp looy wut tey te wut si woo ko Afrique doo ko am. Europe ak Asie ak États-Unis ci yam, li ñu soxla lu bëri mi ngi fii. Bu ko suñu njiit yi xamee rek muy jàmm. Jamaa lañ yor. Suñ ko xamee muy jàmm te am fulla am fayda. Ndax tubaab yi duñ considéré ku am fulla am fayda. Xoolal ay Malaisie yi barki démb la. Tey gis nga leen ay Singapour yi barki démb la, xool leen tey. Parce que dañoo gëm li ñu doon, gëm fi ñu jëm. Américains yi loo leen mën a wax itam gëm nañ seen dëkk, gëm nañ seen bopp. Waaw, gëm nañ seen dëkk. Mën nañoo reyante ci seen biir, mais bu ñu yeggee ci frontière bi sànni reyante ba nekk américain ba ñuy dellusiwaat. Waaw, loolu moom ku fa nekk da nga leen ko seereel. Bu ñu doon reyante ci seen biir, bu ñu demee ba ci frontière ba reyante boobu bàyyi nañ ko ci biir ba dellusiwaat ak jàmm.
Léegi Joe Biden biñ ko falee président Amérique, africain yu bëri tàccu nañ, njort ne xanaa Donald Trump ni mu doon doxalee digganteem ak Afrique loolu dina soppeeku.
Non, buñ ci yàkkamti nag, nañ ci teey. Maa ngi fàttaliku année bi Obama nekkee président. Président Abdoulaye Wade daal ne africain yi buñ yaakaar ne ñoo fal Obama. Biden américain yi ñoo ko fal, africain yi faluñu ko. Ay intérêt la fiy wër si. Fu mu ko gis mën na faa dem jëli ko fa. Mais pas question dañ koo fal rek africain yi am nañ li ñuy wut de. Déedéet, Amérique du noonu de, du jaar sàkk. Président bi moomul réew ma, moomu ko. Dafa am ay règles yoo xam ne moom lañ ko tëral mu ci jaar. Train la bu wàccee raay bi ñu rëq diggam. Kooku moom c'est clair. Fal nañ ko. Xam naa ne moom mooy tane ci ñun africains yi ci benn côté. Dana jàmm ja moom dana gën a yokkuwaat. Kenn dootuñu xool bëtu nit ku ñuul nga wala jullit nga wala len wala lii nga wala laa nga. Loolu moom démocrate yi moom loo leen bañ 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 xam ne suñ fa nekkee ci jàmm la ñuy dox. Xëy na benn côté nga leen di bañee te boobu moom ñoo xam seen digg ak Yàlla muy dañoo favoriser trop affaire góor jigéen. Mais bu dulee loolu moom lu jëm ci liggéey, lu jëm ci nga am sa jàmm, nekk fa ak jàmm, wax dëgg Yàlla loolu moom démocrate yi moom champion lañ ci moom. Waaw, champion dëgg lañ ci.
Léegi dama bëgg nag ñu ñëw ci réew mi, ndaxte yow bitim réew nga nekk, kon wàllum immigration war la mën a jaaxal.
Waaw.
Ay doomu Sénégal ñu ngi bëgg jaar ci géej gi, ñu ngi ñuy wax jamono ji lu ëpp 400 sénégalais yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Lu diis la daa, mais daa mel ne njiit dañ ko oyofal.
Xam nga nun li ma lay wax na la ba léegi amagut ay njiit. Parce que lu mat 400, xaw ma leeru ma nag, mais dëgg naa ñu ko wax ci rajo, lu mat 470 personnes. Su fekkoon ne ci beneen réew la, ci Europe wala ci Amérique, président bi dina génn wax ak peuple bi. Te dana ci jël ay sanctions yu sévères. Gis nga ñiy yóbbu nit ñi, ku ñu jàpp lu mu gàtt gàtt war nga tëdd 20 ans prison.
Ñuy convoyé gaal yi.
Waaw, lu mu gàtt gàtt 20 ans prison war nañ ko, parce que ñii ay criminel lañu. Mos ma dégg Moussa Diakhaté dañ ko war a criminaliser, wax na dëgg, lii baaxul.
Dañ ko
Gis nga booy itam nañu teey extérieur na meloon melotu ni. Man néew ma kenn bul dem de, mais booy dem na nga jaar sur la voie légale. Visa kenn du ko jënd, da ngay dem déposer yóbbu, ñu xool laaj la nga argumenté li tax nga bëgg a dem.
Suñ la waree may may la, suñ la waree may nga dem wutiwaat.
Waaye fii ay millions lañ ciy laaj bi.
Non, millions yi ñiy jaay visa yi ki jënd te ñëw. Man ba may dem États-Unis 5000 francs laa ñàkk sama visa.
Yow mii nii.
Barke Sëriñ Fallou.
En quelle année?
Dégg nga, 87. 5000 francs. 5000 francs laa ñàkk sama visa. 5000 francs. Dégguma fenn di fay kenn ma Samba ak ma Demba lu tax te fekk na ma boobu ma dem Europe ba ñëw.
Xam nga demoon nga Europe.
Waaw, dem naa Europe ba ñëw. Xale yi bu ñu teewee tam te dal, waaw, li wér te wóor mooy bu Europe ubbee ami liggéey, États-Unis ubbee ami liggéey, Canada ngi nii soxla ay 412 000 personnes yoo xam ne ay borom yi métier la ñuy doon, mais da nga yóbbu diplôme bu nekk bu am valeur. Loolu boo cee dem man nga dem ñu may la visa. Mais ndox mii man du ma ci yebal kenn, du demukaay. Xëy na sax ni ko nit ñi waxee nga dégg ñu dañuy xar baatu xar boobu la ñu war a bàyyi. Communication bi état bi am moo baaxul. Il se communique mal. Ñi leen di waxal ci rajo yi ak télé yi ni ñuy waxee baaxul. Xale yee seen yaay yeeg jaay seen or yeeg seen baay yeeg jaay seen fas yeeg, gis nga yooyu kenn du communiquer noonu ak ñi xale yi bëgg a dem. Te président ñaar ñi moom xaw ma kenn waaye waroon na leen sanctionner moom.
Kan ak kan?
Dégg nga baax li ma la wax, ministre de la formation professionnelle ak waaw ak comment dire la dame là, le ministre de la jeunesse.
Dame Diop. De la jeunesse nee na
Parce que waxuñu ko dëgg. Su demee ba ministre de la formation professionnelle naan liggéey am na, dañ fee nangu te toog liggéey am na, loolu da ko wax, mais moom ci boppam xam ne liggéey amul. Liggéey fu mu am amul ci àdduna si benn état bu lay gàddu liggéey yu mel noonu amul. Ministre de la jeunesse bala ngaa dee ñu naan def nañ fi ay dag ak ay luy dag, benn dag nga def ko Kër Samba Kane, benn nga def ko fële. Fii nañ dimbalee petite et moyenne entreprise yi, dimbale petite et moyenne industrie yi. Te Ndakaar gi ñu concentré usines yu mag yi ñu génne ko fa. Gis nga lu mel ne ay sédiment NMA yi nga xam ne ay aliments de bétail la ñuy liggéey yu demee noonu, waruñu woon a installé wu Dakar. Saalum ak Diourbel wala Louga la ñu waroon a installé. Fii la jur gi ëppee, mu fi fabriqué di yóbbu. Capital bi du pour installer ay usines.
Industrie.
Nan waxante dëgg, Ndakaaru tey xataay bi yëpp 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 yëpp, te boo ñëwee ba jam ñaajo ñu ngi koy commencé di ko fa defaat. Te loolu moom xaw ma koy xelal président Macky Sall, waaye war na ko bañ. Tey fu mel ne Touba gi, diggante Touba ak Diourbel àll bi yaana, mën nañ ci def ay zone industrielle, def fi ay usines, xale yi dëkk ci région bi yëpp ba ci région de Louga mën nañ fiy liggéey, mën nañ fiy liggéey te duñ dem Dakar sax, duñu sax dem Dakar. Waaye buñ naan ko liggéey am na ak wala ñu naan dañoo nangu te jàng métier, ñaata mécanicien ñoo fi nekk te xamuñu amuñ fu ñu fuy xëyee?
Ñu fu ñu xëy.
Ñaata maçon ñoo fi nekk bu ñu xëyee ngàbb seen turel amuñ fu ñu koy fu ñu taqale ciment? Ñaata carreleur ñoo fi nekk bu ñu xëyee di wër fu ñu karale te mënuñu ko am? Ñaata électricien ñooy xëy yor seen tournevis te gisuñu ku leen a ubbil wala daajal ma? Xale yi jàng nañ métier de, tailleur yaa ngi fi, lu ne ngi fi, dañu leen organiser wul. Et puis lii ñuy wax naan boo demee DER 50 milliards nga fa, boo fa demee duñ la jox dërëm.
Ah, nit ñi wax nañ ñi ngi financé ñoom
Ma ne ñu ngi koy financé. Yow Touba gi nga dëkk, mën nga ma fee wàññil 10 nit yoo xam ne ñu financé. Financement yi ñu ngi koy def, mais ñan lañ koy jox? Loolu mooy wax bi. Ñan lañ koy jox? Xale yi lañ war a organiser. Buñ leen organiser, jàppale leen ñi am métier. Tey lu mel ne garage mécanique bu mag mën nga ko def fii ci yoonu Diourbel bi, mécanicien ne fa, électricien ne fa. Nga fe fi yoonu Daaru Musti bi nga def loo xam ne nii menuiserie métallique yi ak aluminium yi ñooy nekk foofu, nga former fi ay xale ñuy liggéey. Réew mi kenn bañ a jëndeeti extérieur.
Ay zone industrielle lay doon.
Lay doon. Kenn bañ a dem extérieur di fa jëndeeti. Bois, président bind na bois dootu fi dugg bu ñu liggéey ba pare, aluminium bu ñu liggéey ba pare dootu fi dugg. Xam baax li ma la wax. Suñu ko defoon tey, menuisier bi bu liggéey armoire am lalam jaay ko léegi, état bi suñu soxlaa dem ñu defal leen taabal, defal leen ay banc, defal leen lépp. Mais tant que ñi ngi dem Chine di jëndi, ñi ngi dem Dubaï di jëndi, ah mais sëñ bi nañ waxante dëgg. Am nañu am métier ñu fi nekk bari na trop. Sénégalais yu baree fi nekk am métier, fu ñu xëyee la ñu amul. Rax ci dolli, man damaa seetlu leen si New York. Fa laay joxe man toujours sama exemple.
Exemple.
Boo demee ba Times Square, ñu bari xam nañ ko, moo gën a fa la tourisme bi ne, fa la lépp ne, wala nga ñëw Rockefeller Center ci Fifth Avenue. Mais maire bi dafay maye ay licence, nga teg sa table di jaay, da nga di distance ante da bant sax doo ko fa teg, ñi woo ko teg ci suuf. Buñ leen daggal, buñ fekkoon ne jaaykat yi booy yi ñuy dàq, nga xam ne bu ñu tegee table tey ñu firi ko dàq leen, dañu leen defal tey diggante table ak table bu ne mat na 300 mètres, ñu defal leen ko ay licence, ñuy fay ay droit. Dakar fu bëree bëree bëri xale yi ba nañ fa jaayee.
Mën ko def si Touba gi nii ñu ragaloo ci Ocass gi mën na ñàkk. Kon ay licence nga leen di jox. Ku ñu joxul licence doo jaay di lal ci suuf, te fañ la nattal foofa doo ko wees, doo ci yokk 1 mètre. Ñi yor magasin yi amul kenn ku am droit di génne benn benn bool képp ci biti. Suñ ko defoon duñ naan marchand ambulant yi ñoo xatal Dakar, ñoo tilimal Dakar, ñoo taqal Dakar, wala mécanicien yi ñoo taqal Dakar, ñoo tilimal Dakar. Àll bi yaatu na. Lu ñu tabax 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 fàtte borom métier yi, dañuy gën a nekkaat ci biir dëkk bi, coow li gën a bari rek. Il faut ñu organiser waat dëkk bi. Dëkk bi il faut ñu organiser waat ko.
Léegi xam nga lii xaw na fi yàgg, lu mel ne jël gaal dem bitim réew 2006 ay yooyu jamono yooyu lañ ko tàmbale woon, ñëw ba 2020, 14 at ñu ngi koy déggaat. Ndax yaakaar nga ne kon dina fi gaaw a jóg?
Yow 2006 nga xalaat. Jiitu na ko. Am na bato bu ñu daan wax Massalia. Xam naa yow xale nga doo ko xam. Massalia am man am naa samay mag yoo xam ne ci lañ burle woon ba ñu dem France. Massalia ci boppam. Lii bu ci état bi jógee te jógantu ci mu arrêté. Mais biñ taxawee fii ñu ne coronavirus bi léegi biñ ci jógee ne dañuy confiner nit ñi, dañuy raafal, mais mujj na sa kër yow ñeme woo ko génn ndox 2 mètre. Sanction yooyu bu fekkoon ne tey tefes gi yaatu na, ñu équipé gendarmerie, équipé militaire yi, équipé police, tefes gi boo ko commencé Banjul ba ngay dem Saint-Louis, du ñu may kenn nga teg fi ak gaal gu yett. Kuñ ko giseel jàppale def la ci kaso bi 20 ans. Maa la wax ne balaa déwén dootoo gis ko ko def. Xale yi duñ ñëw doo seen loxo di nager dem ay bal bal Kajoor Kajoor ñoo ci ne ak njaambur njaambur di dee. Mënuñoo nager, dañ leen di nax. Da ngay gis koo xam ne day fay départ Joal, bu dawee ci biir géej gi 3 jours 4 jours wëndeelu dem tax daanu ci Ndar, lekk seen xaalis daw. Ay sàcc lañu, criminel 100 % lañu. Dañu leen war a jàpp doo leen ci kaso bi ay 20 ans, kenn war leen a bàyyi ñu dem.
Yaa ngi naan bawal bawal yi ak ñeneen ñi, mais ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllum napp, ñoom it ñi ci gën a bëri jamono ji lañ bokk. Li ko waral mooy jam am nañ jafe-jafe seen liggéey ñoom tamit, ndax licence de pêche yoo xam ne mënuñu si jot, bateau yu jógee seen bitim réew googu lañ koy jox.
Xam nga loolu àdduna bépp la am. Problème mu napp boobu du Sénégal rek, dañ ko organisé wul, mais mënoon nañoo fexe ba ñiy natt bi nga xam ne napp artisanal la ñuy def di napp, ñi def pêche industrielle di ko def, te coono du am, ñi daañu am jën, ñii am.
Waa pêche industrielle ndax fu mu ñëw artisanal dina fa mën a am dara?
Non, da nga dafa am fu ñu leen di yemloo, fu ñu leen di yemloo. Ñi nga xam ne ay bateau yu mag lañ yor, dafa am, xam nga géej rëy na, ay mille mille kilomètres la. Tey boo jëloon commencé woon Dakar tey jëm ba fu mel ne Cap Vert par exemple, àll bu Yàlla am na ci foofu, mën nga faa dem ba yem ne fii pêcheurs yi nga xam ne seen gaal lañ yore duñ ko weesu, mais dañuy napp am jën. Mais boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw di napp si, ñu jox leen licence yi, doomi jën yi soo ko génn sax dañ ko yóbbu. Moo tax jën amatu fi. Mauritanie gi dañoo ëpp fulla, moo tax ñu ñoom ñuy am jën te ñun mënuñu ko am. Mauritanie gii lu tax suñu waa kër yi, suñu waa Sénégal dem def ñu leen jox ay licence de pêche? Kañ lañ commencé loolu? Nañ ne waa Sénégal dem Mauritanie, Mauritanie jox leen ay licence de pêche, te yow nga bokk ñoom genn géej gi, ëppale wuñ la ci, gënuñu laa yaatule.
Problème mi ngi koy jur suñu diggante ak ñoom saa su ne nga dégg ñu ne garde côte Mauritanie dóor nañ bal kenn.
Waaw, parce que ñun ñoo dem seen dëkk, ñoom ñoo fa dem. Naar yi ku ci ñëw fii boutique ngay wut, da ngay dem ci dëkk ba luyeb kër def fa sa boutique, demoo fu ñuy tere. Ñun suñuy nappkat ñooy jàll fi ñu war a yemloo. Mais licence yi aussi président war na ci gëstu seet ko, parce que ñi koy soow bari na naan licence de pêche yi ñu comme ñi ngi ci soow, ñii naan lii ñi koy joxe joxe wuñ ko ci yoon. Waaw, moom na jóg seet ko, am nañu ko mën a gëstul. Société civile baa ngi fi, su ci jëlee jël ci journaliste yi fu ne mu jël fa, jël ci opposition bi, jël ci parti au pouvoir bi, ñu jëm gëstu ko, dina leer naññ. Ndax boobaa amul kenn kuy dimbale kenn wala koy sot. Waaye mais fekkee ne yow ñi dem di gëstu ji ñëpp ci parti au pouvoir dañ nekk, duñ la wax dëgg parce que duñ daaneel seen mbokk. Solidarité la ñuy def, solidarité gouvernementale la ñuy def. Mais yow mii journaliste, yow bu ñu la jëloon tey, jël koo xam ne ci société civile bi la nekk, jël ku nekk ci opposition bi, ñu boole ko ku bokk ci gouvernement bi, mu dem def ci ay recherche yu leer naññ, daañ xam ba xam li ñuy wax dëgg la wala dëgg.
Léegi ba tey bu ma desoon ci ndaw ñi ak xëy mi ba tey, xam nga Sénégal président Macky Sall bi mu ñëwee am na ay structures yu mu fi teg. Yaa ngi lim DER sànq, waaye am na ANPEJ ak yeneen ak yeneen yoo xam pour gunge ndaw ñi la. Ñooñu tamit seen liggéey xanaa doon pour gunge ndaw ñi nag. Yow sa xalaat, ndax jàpp nga ne li ñu waroon def def nañ ko?
Gis nga ANPEJ ak DER.
DER.
Li leen président jox, est-ce que président mi ngi koy topp di ko xool? Est-ce que ñu ngi koy dugal fi mu bëgg moom?
Loolu mooy wax ji. Est-ce que ñu ngi koy dugal fi mu bëgg? Fees bi ngay gis, fees. Man demoon naa fa te dañ ne woon ñu jóge extérieur ñoom lañ fay jox. Defar sama dossier egg fa, ba mu ne dañ maa dàq. Te dama doon essayer dong boobu, dama doon essayer rek. Affaire boo ko xoolee ba ci biir, xarit la ñuy jox, ah, xarit la ñuy jox, wala ñoo bokk parti, wala ñoo bokk groupement. Tubaab gi boo xoolee tey ji ñi fi DER financé, boo leen xoolee léeg-léeg nga dégg ñaan am nañu bokk ci opposition bi, mooy ñett. Kum neex nga ñëw ne ci opposition bi laa bokk, ñu financé la te fekk bokkoo ci. Wala nga jël ay nit ne ñii ci opposition bi lañ bokk te financé nañ leen, nañ la andil carte parti bañ bokk. Xam nga parti socialiste mënoo am seenu carte te jëndoo ko. Mënoo am bu PDS te jëndoo ko. Boo nee opposant bi am na ci, opposant bi ci am na la indil carte, nañ la indil carte parti ba mbokk ba nga xam li ñuy wax dëgg la wala dëgg. Mbir mi lu yomb a gëstu la, dañ koo jéemul. Suñ ko jéemoon man ko. Réew mi dafa tuuti te noo ko bokk di ay bokki kese ñun ñëpp. Sénégal dafa tuuti trop trop. Boo xëyee Ndakaaru fanaani Kidira, boo xëyee Ndakaaru fanaani Kédougou, boo xëyee Ndakaaru fanaani Ziguinchor, boo xëyee Ndakaaru fanaani Matam. Yow dawoo ci ay fan, dawoo ci ay heures yu bari. Kon fii luñ fi bëgg a xam mën nañ ko xam. Président ci bopp moo war a xool ñi koy liggéeyal, xool ñi koy waxal, xool ñi koy xoolal. Président boo fi mën a indi, tant que ñi ngi bàyyi li ñuy gars yi naan ay faucon ñu wër la, li nga bëgg a def doo ko def. Macky Sall am na volonté def de, man loolu xam naa ko, mais est-ce que dana def?
Léegi yéen ñi nga xam ne suñu borom dogal na ngeen nekk bitim réew, sa genre gi 28 ans États-Unis, ndax yéen a ngi xalaat bés njot ngeen ñëw mel na ku jël wàllum industrie ñëw investir Sénégal?
Mais bari nañu ko fi defoon, dañoo daw dellu.
Lu tax?
Bi ñëwee li ñu lay teg attanoo ko, nga investir ko États-Unis mooy gën a yomb te bénéfice yooyu ñoo gën a bari yi. Soo fa ubbee magasin di jaay dàll bi nga fa mën a jaayee léegi $100 ou $200, boo ko tegoon fii tey di ko jaay ay 12 000, 15 000, lañ lay teg pour nga ubbi ko dong mënu doo ko mën. Nga daal di bëgg, da ngay préféré toog foofu liggéey fa. Boo demee tey ñaata sénégalais ñoo fa nekk tey am fa ay compagnie kenn xamul nu mu toll te bëgg nañoo liggéey si fii. Agro business bii mën nañu ci wan a dimbale ñu baree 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 bare ñu dugg ci. Élevage bi mënoon nañu dimbale ñu bare ñu dugg ci, mais dañ leen a dimbalewul. Tey da nga fay gis ay association yoo xam ne yii am nañ xaalis, lu mel ne Polaris Speaking bii nekk Brooklyn, wala association Njaamur Njaamur yi, wala Saalum Saalum yi, wala ASA nga xam ne moom ci la Sénégalais yëpp tënku. Mais ñooñu mën nañu am ay financement, mën nañ ko am pour ñëw fii liggéey si fii. Mais bu ñëwee la ñu soxlaa liggéey wala fañ ko soxlaa liggéey duñu ko nangoo jox. Il faut nga am bralon. Ku amul bralon bokkoo. Lii mooy suñu problème. Réew mi sénégalais yi ne ci àll bi bëggatuñ ci àll bi dara, bëggatuñu ko. Mais opportunité la.
Ndaw ñi di génn di dem tamit.
Mais ndaw ñi dañoo xamul li xew.
Ndax tamit kon yéen waru leen woon am benn liggéey boo leen def xamal leen.
Liggéey bi xam nga ñun boolewuñu ci. Nii nga may laaje nii. Est-ce que benn télé mas ma woo laaj ma, wala benn rajo woo ma laaj ma? Boolewuñu ci. Xam nga lu ñuy wax, immigré ya fa nekk ñoo leen di wax ñëw leen nag, ñooy foto dëkk baak. C'est pas vrai, amut. Immigré yi bu ñu leen laajoon seen xalaat ñu toog di wax, ñoo gën a ëpp xam-xam li ci àll bi fuuf ñuy yóbbu ci cravate yi ñu yóbbu ci plateau yi ñuy wax. Ñi ci yóbbu xamuñ ci immigration dara, dara xamuñu ko ci, dara xamuñu ci, xamuñu mettit wa, xamuñu coono ya, xamuñu neex-neex ba.
Ñu ngi dégg ñu naan Espagne jël na dogal pour delloo si ñi nga xam ne ñoo fa dugg ak gaal, ndaxte fi ñu leen doon denc.
Loolu c'est pas la première fois. Ci jamonoy Wade amoon na fi bañ wàcce leen Saint-Louis, ñu naan xaw ma 10 000 lañ leen jox sandwich après xaw ma nangam nangam nangam. Gis nga loolu jëlul basé wu. Xam nga lu ñu war a basé wu? Fexe nu ñu localiser ñi yóbbu nit ñi, jàpp leen. Man loolu laa gëm. Ba pare nag def ay sanctions yu sévères, ba pare nag sécuriser géej gi. Il faut ñu sécuriser ko géej gi. Buñ ko sécuriser, li wér te wóor mooy moom lu bari mën naa wàññeeku. Waaye tant que sécuriser wuñ géej gi, dara du wàññeeku. Lii ne metti na, metti na ci xol. Ñun ñi dund ci àll bi de, giñ naa ci Yàlla noo gën a bañ xale yi dem, ndax dañoo xam ñun dañ fay daj coono yi ñu fa nekke woon, lañ fa doon daj. Liggéeyu àll mais neexul, yombul. 12 waxtu nga di ci usine di liggéey, wala 10 heures de temps wala 8 heures de temps. 15 minutes break ngay am, 30 minutes ngay am lunch, amaat 15 minutes break, maanaam Une heure de temps ngay am ci 12 heures de temps yëpp, yoo xam ne 30 minutes moom ngay war a lekke, 15 minutes yi da nga ciy naan café noppalu tuuti ak yee la même chose.
La même chose.
Waaw, jeex na. Xam nga loolu boo ko xoolee yombul. Jom dëgg moo la fi mën a moo la ciy génne. Jom da ngay am jom dëgg mën faa liggéey. Ñi ñàkk jom ñëpp suux nañ.
Bon, mais xale yi li gën a tax li ñu gën a def seen bopp mooy que ni ku dem bitim réew, Europe, lu mu métti métti soo liggéey di nga am, contrairement ak fii.
Waaw, boo liggéey da nga am. Non, bokkuñu. Wax dëgg Yàlla, salaire yi mënut a yem. Mais frais nag, xam nga tey boo jëlee tey lu mel ne deux chambres salon ca New York di fay ay 2400 dollars par weer, te yow sa courant ñëwagul, sa téléphone ñëwagul, bëgg a yónnee dépense Sénégal. Boo dee ci àll bi nga nekk, comme man sama classe nga xam ne Ohio lañ nekk, Cincinnati, boo jëloon tey kër di ko fay, fooy liggéey par force oto ngay wut, amul oto mënoo faa liggéey.
Moo faa liggéey.
Waaw, di jënd oto, di fay assurance, di jënd essence, di fay highway yi, mooy autoroute yi, da nga koy fay. Yooyu yëpp nga di ko fay. La ngay am boo xoolee boo fa dépensé ba pare yónnee fii sa kër, li lay desal tuuti lay doon. Da nga fay yàgg rek maîtriser liggéey bi, xam ni ngay def ba mën cee génn. Mais pas question nga di ngay dem di tibb, amul. Bu fekkoon da ngay dem di tibb, kenn du fa dem di fa def ay 20 ans, 25 ans, 30 ans di fa toog di liggéey di bëgg a ñëw. Kon boo demee def un an ñibbisi toog. Ku la ne boo demee da ngay tibb da lay nax. Ku la ne yomb na it da lay nax. Xale yi nañ leen organiser, dugal leen ci àll bi ñu bay, ñu organiser leen, ñu mën a bay, ñu jox leen matériel.
Mbay moom ñu waaw, matériel boobu ci bëgg a ñëw. Mbay moom chaque jour ñu koy wax, mais xam nga ne bu fekkente ne mbay mi moom ñu ngi ciy jàppale mooy les gros producteurs, ki am tracteur wala dara la ñuy jàppale.
Loolu foofu laa jëm, foofu laa jëm. Milliardaire kenn waru ko jox ak millionnaire kenn waru leen a jox ay tracteur. Dañu war a organiser dëkk bu ñu dem, jeunes yi fa ne ñu def ko ay groupement, jox leen ay tracteur, jox leen jiw bu doy, jox leen àll bu doy, jox leen intrant yu doy, engrais bu doy, ñu liggéey. Bu ñu liggéeyee di fay, di fay, kenn du leen ko baal nag, ñuy liggéey di fay, parce que ci état bi la xaalis bi ci état bi la jógee, moom muñu ko, kenn mayu leen ko. Waaye bu fekkee ne da ngaa fekk Mbaye Ndiaye mu yor 50 millions ou 100 millions, nga ñëw jox ko tracteur, dolli ko jiw, joxaat ko engrais kii, te moom mën ko jëndal boppam. Bu ñuy dimbalee, nañ dimbale ñu néew doole te bàyyi ñu am doole. Afrique, tant que ñi fekk ñi am doole ñu leen di jal, fekk ñu néew doole ñu leen di gën a néewal doole, du ñu avancé. Jeunes yi ku leen dimbale ñu am. Am na ci jeunes yoo xam ne am nañ jom. Boo waxee ñu da ngay dégg ñu naan nañ dem ci tool yi, mais bu ñu demee ci tool yi lañ fa yóbbu, ku amul mënut a jënd mbaam, mënut a jënd ab semoir, mënut a jënd ab mënul jënd gerte, mënul jënd engrais. Mais bu demee ci tool yi lu mu fay def day taxawaal ba ñibbi jot, mu ñibbi këram. Nañ leen organiser, dimbale leen.
Mu nekkoon suñu première partie, dañuy def pause rek naan café, ñëwaat daal di dugg nag ci wàllum politique bi, ndax moom mi ngi bokk ci Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, waaye tamit membre la woon ci yu njëkk yi ci Parti socialiste jamono Senghor ba léegi ji Abdou Diouf ba ñu egsi fii. Xam naa kon suñu jëlee pause café di kat rek ci politique boobu la ñuy dugg waxtaan ci ak moom, seen parti ak fan la toll. Léegi léegi lay doon, ñu seetaan la publicité bi.
Amoon nay jamono fii ci Touba, amoon fi yenn produit danaan laaj nga déplacé wu dem ba Dakar. Wàññi leen seen coono, saafara seeni bëgg-bëgg, tax na ba ñu indil leen Touba Techno Plus. Touba Techno Plus di yëngatu ci domaine yu wuute, lépp lu jëm ci wàllum informatique ak mbooleem ay accessoire am ak matériel audiovisuel. Touba Techno Plus da yëngatu ci wàllum électronique ak caméra de surveillance ba ci sonorisation. Ba léegi Touba Techno Plus dañuy yëngatu ci wàllum fourniture scolaire ak mobilier de bureau. Am nañ fi service d'impression numérique grand format mu jëm ci mboolem affiche yi ak banderole yu mag yi. Touba Techno Plus saa su ne di taxaw temm ci bëgg-bëgg client bi ngir satisfaire ko. Loolu jur mbégte ci mbooleem client boo xam ne ñu ngi jëflante ak moom. Touba Techno Plus mi ngi nekkee ci Touba marché Ocass, ci centre commercial Touba Darou Khoudoss, ci premier étage bi. Fépp fu ngeen nekk ci biir réew mi wala bitim réew, su ngeen passé seen commande daañ leen ko livrer. Mën ngeen woote ci numéro téléphone yi: 76 686 61 81, 77 686 63 09, 77 564 64 66, wala ngeen soxla suñu service d'impression bi, mën ngeen woote ci 77 927 79 09, 76 451 42 42. Avec Touba Techno Plus, toujours plus.
Acca Jërë ngeen jëf, ñu wéyal suñu ñaareelu partie ci Café Siweul di émission bi nga xam ne niñ ko waxee woon ci ndortale dañ ci waxtaan wàllum actualité. Ñu sant bu baax suñu sponsor boobu nga xam ne moo di Touba Techno Plus. Ba tey ñu wéyal ak ki nga xam ne moo di Sëñ Mbaye, mu nekk nag politicien. Doon nañu waxtaan sànq ci wàllum actualité ci bitim réew, waaye tey nag dañu ñëw ci biir réew mi. Moom mi ngi bokk ci Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall. Kenn ku ne xam na ne Khalifa Sall googu PS la njëkkee woon laata mu fay génn ak Taxawu Sénégal googu noonu. Waaye Sëñ Mbaye, li ñu jaaxal mooy Khalifa tekk tekkaaral ji yàgg na.
Mais Khalifa fi mu jógee, ku fa jógee da nga tekkeeral. Dañ ko tooñ, ëpp ko doole. État kenn mënut a bëreeg moom, waaye boo nee tekk tekk wan la yoon. Tekkaaral woon rek de, ndax fi mu waroon a jógee ci la Covid bi ñëw, kenn dematul, kenn ñëwatul. Ku jógoon ñu jëppi la, ku jógoon ñu ne dëkk bi ñoru ko, réew mi fii Sénégal la, kenn ku nekk xam ne ni muy doxee. Mais gis nga ko barki démb Parcelle, gisaat nga ko démb Guédiawaye, te incha Allah dana def 552 communes yi.
Sénégal gépp dina ko wër.
Dina ko wër, maa la wax loolu.
Xam nga Khalifa tamit xam ngi ko nit ñi xam moo taxul mu am solo lool, daanaka Dakar rek ñoo ko xam.
Non, am na ñu ko xam sax. Xam nga loolu ñi koy wax mooy ñi xamul, ndax parti socialiste yàgg na moo doon gouverneur mu yàgg nekk, yàgg faa nekk ministre, yàgg faa nekk député, yàgg faa nekk maire. Man loolu bu ko nit waxee damay jaaxal, ndax man Louga gi ma dëkk, mbedd moo tourné xam ne Khalifa Sall. Saint-Louis la même chose. Liggéey naa Tamba, liggéey Kolda, mais xam nañ ko. Fii kenn juddoowul lu dul ci dëkk ak ci région ak ci département. Il faut nga wër ñu xam la.
Wër bi nag la defagul daanaka moom du dul base politique am Dakar doo ko xam, doo ko gis feneen.
Fi mu jógee woon pour wër du fi lañ ko jàppee. Mu dem keroog bi mu demee Tamba, ñoom Lansana Kanté di dalal ko, fa lañ ko wooyee, menacé ko, ndax booba gis nañ mu commencé def ay tournée, ñu woo ko téye ko. Est-ce que 2009 bi Macky Sall di wër Sénégal, bu ko Abdoulaye Wade woowoon ne ko kaay toog mu wër, est-ce que daañu ko xam?
Sall defutoon dara.
Da ngay wax Abdoulaye Wade daa am kilifa, daa am kilifa. Macky Sall taxawul fii ne li ma am Abdoulaye dama ko may. Abdoulaye taxaw ne mayu ma ko. Abdoulaye da ko wax de.
Mais est-ce que am nañ ay preuves yu wér yoo xam ne wane li Macky Sall am Abdoulaye Wade mayu ko, comme ni ñu xamee woon ne Khalifa caisse d'avance boobu ñuy wax la mu ci jël war ko woon a jël.
Mais Khalifa jël dara ci caisse d'avance bi. Xam nga loolu man bu ma déggee sax nit ñi koy ree daf may topp man. Ku xam caisse d'avance bi ni mu doon doxee, waxuma ne ku ko xamul. Dañoo jëloon nit ñi yàq seeni xel, naan leen da doon wax day jënd ceeb ak day jënd dugub ak day, mais Mamadou Diop yàlla na ko suñu borom xare àjjana. Témoignage bi mu defal Khalifa avant muy faatu mënu ko woon a bañ a def, ndax gis nga dëgg kenn mënu koo suul. Da ko defal témoignage bi pare soog a faatu. Moom moo ko yoroon. Pape Diop bii bokk bi yor bokk gis-gis, la même chose. Mairie Dakar naka jekk noonu la doon doxee. Macky Sall xam na caisse d'avance bi, caisse d'avance bi ñëpp ko xam. Barthélémy wax nañ ko plusieurs fois.
Nag Sëñ Mbaye, bu fekkente ne caisse d'avance bi noonu la Mamadou Diop def ni nga wax, Pape Diop def ko, waaye taxul mu doon li war a am. Bu fekkente ne ñoom li ñu daan def waruñu koo def, bu ñu ñëwee ba ci Khalifa, président Macky Sall ñëw xam ne li daawul doxe noonu, war na mën a ñëw jubbanti loolu mu tege ci yoon.
Mais ba mu ñëwee 2012, lu tax daggu ko woon? Bàyyi ba Khalifa commencé wane boppam mu ñëw attaqué ko.
Est-ce que boobu amoon na rapport IGE bi?
Ban rapport IGE? Rapport IGE bi yow liir nga ko, liir nga ko. Fan lañ fi IGE waxee ne nañ jàpp Khalifa Sall?
Mais Moom moo génnee yooyu ngay wax ay fausse facture yoo xam ne da ka daan def naa nga.
Amul. Non, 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 rapport IGE bi génnewu ko de. Maa la wax loolu. Da ngay wax gars yi ñoo defar seen yëfi bopp ñëw teg. Lu tax booba léegi lu tax déclassifié wuñ ko? Rapport bi kenn déclassifié wu ko. Nañ ko teg si taal bi. Khalifa nee na leen déclassifié leen ko, ñun ñëpp kër ku ne xool ko. Xam nga problème boobu jàll na. Ñi ñaan yàlla yu mel noonu bu mu amati ci réew mi. Ndax am réew kenn du ko yoree damay tëj, damay damte, damay dóor. Am réew da ngay ñëw redressé. Su fekkee ne nee na caisse d'avance bii ni ñu ko yore woon baaxul, te moom 2008 2000 ay nitam nekkoon, ñoom Mbaye Ndiaye ñëpp nekkoon ay conseiller municipal ci mairie de Dakar. Ba mu ñëwee, mais mënoon na woo Khalifa ne ko yow kat yaa ngi doon jàppale, mais caisse d'avance bii nga xam ne jamonoy Abdoulaye Wade nii nga doon doxee, wala jamonoy Abdou Diouf nii doon doxee ak kii, mais lii man bëgguma ko, dañ ko arrêté, dañ koy arrêté. Mais ay nitam ña nga fa doon liggéey ci mairie bi. Ab Mbow fa la nekkoon, Moussa Diakhaté fa la nekkoon, Mbaye Ndiaye fa la nekkoon, bari nañu fa bari ñoo xam ne fa lañ nekkoon.
Ci mairie de Dakar.
Ci mairie de Dakar. Lii ma lay wax ne ku ma teg kaamil ma teg ci sama loxo, barke Serigne Abdoulaye, fa lañ nekkoon.
Léegi Khalifa génn parti socialiste, yaa ngi koy wax, mi ngi ci Taxawu Sénégal, ñu ngi ci jëm ci 2024, yéen a ngi koy waaj.
Incha Allah, ñaan Yàlla mooy nu fekke ko rek, ñëpp fekke ko. Ñu xam ne dëgg rek wóor.
Khalifa PS la nekkoon, dégg nañ ci seen porte parole muy Abdoulaye Wilane mu xamal nañu PS 2024 dafay am candidat, ndax mën nañ xaar Khalifa doon ko?
Mais Abdoulaye Wilane 2012 2019 dana woon PS dana am candidat.
Bii ñu génn.
Bi waaw, bañ ko waxee ba nee ba ci biir mu ne Macky Sall suñu candidat, PS kay am na candidat ndax ba mais PS bee moom wax dëgg Yàlla am nañ candidat, ñoom seen candidat mooy Macky Sall, kooku kenn ko werante.
Mais 2024 moo tax ñuy wax.
Mais 2024 buñ ci eggee, kan moo lay wax ne bu boobaa bu Macky Sall nekk candidat waa PS duñ ko jàppale?
Macky Sall kay moom 2024 du doon candidat.
Ah déet, dara lu la ci leer.
Kon yow yaa ngi xaar Macky Sall troisième mandat.
Non, xaaruma ko troisième candidature de. Man de bu fekkente ne moom dong ak jëmmi boppam, xam naa du ko posé. Xaw ma nag ay nit pousse ko ci, xaw ma nag ay nit poussé ko ci, waaye bu dee moom dong ak jëmmi boppam, am na lu ma xamoon ci moom man, su fekkee dañul du ko def. Mais nag am na doomu aadama yoo xam ne ñoom nàmp nañ ci weeru nag bi ba doyal te bëgguñu mu rëcc leen, ndax am na ci yoo xam ne dañoo ne ci tiitaange. Suñu sañoon tey Macky Sall dafay continuer ba 2029, ñii fi nekkoon ñëpp jeexal, xëy na ñeneen jóg, bu boobaa peut-être APR toogaat fi wala keneen ñoo xam ci seen Benno Bokk Yaakaar boobu. Waaye li wér te wóor mooy Abdoulaye Wilane moom ay waxam du ma ci duma sama doom.
Ah.
Non, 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 jamais. Abdoulaye Wilane du ma dóor sama doom ci ay waxam, xam naa ko bu baax, maa ko yar, sama rakka, sama mbokkum taalibe, xam naa ko, mais du ma dóor sama doom ci waxi Abdoulaye Wilane. Barki démb képp bi ñu amee seen coow yooyu, dégg nga ko nam doon waxee ca départ ba ak ni mujj waxaat.
Léegi Abdoulaye Wade waxoon nañu ne bu mu fiy jógee mënuñu woon 50 at ci ginnaawam réew mi ay libéraux ñoo koy jiite. Loolu su ndax yéen bu ngeen ko déggee seen xel dina dal jamono boo xam ne ñu ngi gis libéraux yi ñu ngi dajaloo waat.
Gis nga loolu wax la rek, balu sondage la. Gis nga bu ñu ko gëmloo nit ñi, xam nga libéraux yi ak socialistes yi moomuñu Sénégal, sénégalais yi ñoo moom Sénégal. Candidat bu fi taxawal programme bu baax, bu wér te wóor, nga bañ a nekk PS, nga bañ a nekk ci libéraux yi, gars yi daañu la woteel. Waaw, Sonko gi nii mos a nekk candidat ci dara, ñëw nekk troisième position. Lan mooy wax ne 2024 nit ñi duñ ko woteel? Kenn xamu ci dara, Yàlla rek moo xamagul ki nekk président 2024. Te ñeneen mën nañ fi génnaat, ñeneen mën nañ fi génnaat.
Fekk 2024.
Waaw, yeneen candidat mën nañ fi génnaat, mais ce qui est sûr, PS moom, su fekkente ne laa wax de, PS laa wax, bëgg nañu socialiste yi dellusiwaat ci nguur gi, il faut ñëw bootu ci gannaaw Khalifa Sall.
Xanaa yéen ngeen dem duggaat ci biir PS xanaa nag sëñ bi, waaye xanaa PS ak tolluwaayam ak fi mu toll xanaa nag.
Sëñ bi, xoola PS fu mu toll?
PS 40 ans mu dirigé ko réew mi.
Waaye baal 40 ans yi Khalifa Sall da cee bokkoon. Man mi wax yow dama ci 1976 laa dugg parti socialiste, du ma ci gan. 1976 laa dugg parti socialiste.
Waaw, xam nga 1976 ci nga dugg parti socialiste, est-ce que Senghor wala kenn ku ko fëggoon nag parti socialiste tey dem na ba soppi ko Taxawu Sénégal, loolu xel mënu ko nangu xanaa.
Mais loolu yow mi nga xam ne xale nga sax xam nga ne loolu du warul woon mën a ne. Dama ne man Tanor, Yàlla na ko suñu borom xare àjjana, wax naa ko New York ne ko boo doon dem dem 1% sax di dem élection. Parti bañ koy créé boot taxul ñu créé ko.
Kon da nga yaakaar ne li ngeen ñëw boot ci moo leen xañ.
Moo ñu xañ li ñu am lépp, moo tas parti bi. Bu ñu wax dëgg, mouvement de soutien bii parti bi nekk moo tas parti bi. Su fekkoon ne tey PS dafa taxaw jéngu di dem élection, mais Idriss Seck da doon dem élection ak réew mi ak loo ko mën a waxal. Élection yi fi ñëw 2007 dem na, 2012 dem na, 2019 dem na. Ah, dañuy dem élection. Gis nga lii jàll, élection yi jàll 2019, bu ñu tànn woon candidat yi, Cheikh Bamba Dièye ak ñoom ñëpp ay candidat la ñu doon dem élection.
Te yéen te PS du moroomu ñooñu.
Bon, ñooñu ba PS am ñooñu dañuy juddu wu ñu. Senghor moo tabax PS. Mag ñi tabaxoon PS, ku leen yeewoon tey ne leen PS ab mouvement de soutien la.
À parti la ba tey nag yow it bul wax mouvement de soutien rek.
Ba du ban parti?
Xam nga Sénégal dem nañ ba xam ne dëgg-dëgg gagné fi élection kenn du ko def ak sa parti, donc faaw ñu def ay coalition.
Nga def coalition jiite ko. PS dafa war a nekk tête de poule. Mi ngi mel ne tey Ligue des champions.
Ci coalition la bokk di Benno Bokk Yaakaar ci la bokk di.
Ma ne tête de poule la war a doon. Ne bu APR nekkee tête de poule, PS dafa war a nekk tête de poule, wuti ay nit ñu ñëw jàppale ko, mu nekk coalition, mu dem. Ñaata parti fi nekk Sénégal? 300 et quelques partis. Est-ce que 300 et quelques partis yëpp dañoo jàppale Macky Sall? Déedéet. Bu Tanor taxawoon jëmmal boppam, dana am ñu ñëw jàppale ko, mu dem, mu teg programme bu doy. Wala moom bu mënul dem, mu jël ku mel ne Khalifa wala keneen ñu.
Ñu jàpp ci mu dem. Su demee lu am ñu xam ne loolu la ñu am. Mais tant que ñu ngi nekk mouvement de soutien, PS day gën a goor, waaye du jóg ba àddunay tukki. Ñaata nit ñoo fa jógee tey? Maître Moussa Bocar Thiam, maire Ourossogui, du PS la bokkoon? Génn fa dem APR. Aïssata Tall Sall, PS la bokkoon. Tey ministre des affaires étrangères la. Fu mu bokk ci gouvernement bi. Demewu ci turu PS, demewu ci turu Benno Bokk Benno ak Tanor. Mouvement boppam la fa demee. Agir la xaw ma nu mu tudd si. Loolu ci oser l'avenir.
Oser l'avenir.
Dégg nga, mais gis nga, il faut que nit ñi ñu teey amaat xalaat. Gis nga, poste lu mu neex neex suñu samaa ko dàq. Te Senghor lebalu leen woon lii. Te président Abdou Diouf, man dama ko cee mere.
Abdou Diouf.
Waaw, parce que mi ngi dund.
Mi ngi dund.
Te 20 ans yor na ko Sénégal. Te ba mu koy yor, PS a ko jox réew mi. Keneen jox ko woon, waroon na wax.
Wax ak socialiste actuel.
Bien sûr, famille ma fi ne, ñi fi nekk ñëpp ay ministre la ñu war ci moom, ñenn ñi ay directeurs généraux, ñenn ñi ay maire, ñenn ñi ay député. Ni Abdoulaye Wade di def, nekk mag di wax ak waa PDS, pourquoi mu mënu ko woon? Dafa waroon di wax te waxul, toog ci côté bi rek. Bu ñu waxee ñu ne moom moo conseil Macky Sall la. Loolu laay dégg de, dama koy dégg ñu koy wax. Su nekkee conseiller Macky Sall itam, parti bii nga xam ne dañ ko bàyyoon, teraanga ju mu am ci àdduna, teraanga ju mu am ci àdduna, fu ñu ko lalee tapis rouge, PS a tax. Doon nut Sénégal. Louga la dëkk, quartier Coxna, mais dafay fekk PS. Senghor boot ko, tungoom ko ba nit ñi seen ko. Da koo boot ba yàgg mu tungoom ko ci kaw ba nit ñi seen ko. Mu ñëw moom toog seetaan, ñu def ko lambi golo. Boo waxee ñu saaga la, boo waxee waa PS yi saaga la. Mais kuñ mën a saaga itam, dañu xam ne bu fa ñuy mujj mooy lenn: di dem élection wala parti bi tas.
Léegi yow, ñu ñëwaat ci Khalifa Sall. Élection 2019 bi ñu gën a présidentielle yi, yéen a ngi bokkoon ci coalition Idy 2019.
Waaw.
Idrissa Seck, kenn ku ne xam na ne moom ak parti Rewmi jamono ji ñu ngi ci gouvernement bi. Ndax yéen def nañu ay consultation, waxtaan ak yéen laataa muy dem, ndax yéen a bokkoon coalition ci élection yi ñu génn?
Man nag, wax dëgg Yàlla, consultation loolu moom waxtaanuma ci Khalifa. Xëy na moom, xëy na wax na ak moom. Mais man damay wax gars yi toujours naan leen coalition élection moom, bu ñu wotee ba ci suba sa, jeex na.
Jeex na.
Man loolu laa gëm. Bu ñu wotee ba ci suba sa, jeex na. Idrissa Seck fi mu ko teg am na ci droit, nañ ko ci bàyyi moom ak waa parti Rewmi.
Fi mu dugg nii.
Waaw, am na ci droit. Ba mu créé parti Réew mi, man jënduma carte Réew mi, sama borom jënd ko, damaa resté PS. Man dañoo bokkoon doon ko jàppale, noo ko doon campagnal fii à Touba, fii noo ko fi doon campagnal. May ànd ak ñoom ay Manel Fall ak ñoom As Diagne ak consort yooyu yëpp, ñu ñëw di leen jàppale. Modou Kane mi jiital ñu, ànd ak Mbaye Fall jiital ñu, ñu di leen jàppale. Consulté wuñu ci dara, mais man ñàkk ñoo consulté, man nee naa leen loolu dara. Khalifa Sall ak Idrissa Seck ay xarit lañu, lu bokkul ak politique. Du dégg mukk ci rajo yi wala télévision Khalifa Sall taxaw di saaga Idrissa Seck wala mu koy wax wax ju ñaaw. Loolu moom, ndax Khalifa sax bindoowul noonu, moom du nit kuy wax lu ñaaw. Loolu moom Yàlla dimbali na ko, du nit koo xam ne ki day wax wax ju bon wala wax ju ñaaw.
Waaye Idrissa Seck ni mu def xëy xëy dugg ci gouvernement bi, suñu delluwaat ginnaaw tuuti ñu déglu ay kàddoom, sëñ Mbaye, loolu noo ko jàngatee, li mu daan wax ak li mu jëf tey?
Waaw, mais yow, mais réew mi lu ñu lay wax, da ngaa la waxi politicien jël doo sa doom lu tuuti da nga koy dégg, mais du ñëpp de. Am na fi ñoo xam ne ñi moom, wallaay wala azim, guddee du leen taxawar mbaam. Moom moo ko doon wax, tey moo wàññi ko dem jiite li ñu ko jox, Conseil économique et social et environnemental. Mu ne mën na ko yor ndax Covid bee tax mu ko def, ndax dafa bëgg a redresser Sénégal. Ah, nañ toog may ko batma su redressé Sénégal ñu tàcc ko avec les deux. Su fekkee redressé wul Sénégal, boppam la doon redressé, mu xam ne kon moom jeexal na, far na complètement ci langue politique yi.
Yow ci sa jëmm jàpp nga ne Conseil économique social et environnemental am na njëriñ?
Gisuma ko. Avant Macky Sall mi ngi fi woon ci jamono Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade. Mais man gis nga ay conseil économique social ak ay HCCT la xaw ma.
Waaw.
Yooyu lañ fi ak xob bi Innocence Ntap Ndiaye jiite, mais lan la ñuy jëriñ?
CCT sa mbokk yi ñoo ko jiite.
Buñ ko jiitee nag, mais taxul mu am njëriñ. Lan lañ def ci territoire yi? Lan lañ fa def? Kenn ku dañ jox la oto di la fay xaalis rek. Rapport bu ñu nee def nañ rapport, Macky Sall du ku ñu defar rapport. Déedéet, président Macky Sall du ku ñu defar rapport. Suñ ko defee ba yot ko du ko sax xool. Am na ñu ko wër ñu ko mën a defal rapport. Gis nga foofu Dañ fay caché rek ay clientélisme politique rek la. Mais amul njariñ réew mi. Man de giñ naa ci Sëñ Tuubaa, moo doon tey président de la République, yooyu yëpp dama leen tas.
Mën nañ xaar bu ngeen ñëwee ak Khalifa Sall ci réew mi ngeen jëlee fi loolu.
Ah, man de bu ma laajee sama conseil, man personnellement danaa ko ne tas ko. Bu fa yóbbu benn benn xalifiste wala kenn, tas ko laa koy wax. Réew mi soxla na xaalis bi. Sëñ bi, réew mi li ñu fa war a def dafa bari. Alal yooyu ñuy tasaare, ay 9 milliards, ay 7 milliards fee, ay 8 milliards fee. Mais tey région de Diourbel bi soxla na une grande lycée, soxla na ay collège technique, am na lu bari lu mu soxla. Région de Thiès soxla na ko, région de Louga soxla na ko. Université yi dañ ko waroon a dolli. Tey xam nga ne boo demee université, ku mas a jaar université bu njëkk, tey nga dem université, xool na université mel. Élèves yi ci bitti la ñuy tëdd, ci bitti la ñuy tëdd. Nga dem am fii di xat-xatloo di xool da prof dana ñëw ba dem doo xam nu mu wax. Nga ne nga moom njàng fan la nekk te baax.
Léegi yaa ngi wax ne sànq en 2019 Idrissa Seck ak kii ñoo ànd, Khalifa Sall.
Waaw.
Ñu ñëw ba 2020, Idrissa Seck ànd ak parti Rewmi dugg ci gouvernement bi. Yéen ngeen nekk Touba, campagne fi campagne bu rëy pour Idrissa Seck.
Waaw.
Mu xëy xëy def noonu, ndax yéen loolu mun leen jural problème seen digg ak ñi leen voté loon fii ci Touba?
Ah déet, da ngay wax mu jural problème Idriss Seck ak waa Touba.
Ah, mais yéen
Ñun déedéet, ñun ay mouvement de soutien la ñu woon rek, doon ko jàppale.
Campagnal ko ñëpp.
Campagne ne ko, jàppale ko rek lan doon def. Mais bu léegi bu suñ candidat jógee, dañuy jóg ànd ak suñ candidat, moom duñu ànd ak moom. Man de tey bu jógaatoon ne damay dem candidat, sama candidat jóg dem ne moom la jàppale ji, man duma ko jàppale. Parce que ñun ñi doon xool fii ñaari bët di leen xool di wax ak ñoom, war na leen may cër, war nañ leen may cër. Politique warul tax a ñàkk jom, warul tax a ñàkk fulla, warul tax a ñàkk fayda, warul tax ngay wax loo gëmut. Man de man damay politique de, nëbbuma ko. Mosuma lekk nag dërëmu politique ba mosul am. Maa ci def sama alal nag. Wallahi wal azim Tanor. 2007 noo ko noo jënd ay casquette, jënd ay t-shirt, man ak ñoom Amadou Ndiaye ci New York, lu ne ñoo ko jënd, envoyé ko ko pour ñu jàppale ko ko ci élection yi. Di cotiser suñu xaalis foofa di ko envoyé. Man PS musuma defal dara. Dara nag laa wax, musuma ko def. Man damaa yàgg a xuslu. Ba ma amee 19 at ba nag ne damay xuslu. Xaaruma kenn ci buntu këram di ko fa xaar pour mu jox ma. Déedéet, aw ma xaritu ministre. Du ci temps Diouf, du ci temps Macky Sall mi, du ci temps Abdoulaye, du ci temps, du aw ma xaritu ministre, aw ma xaritu directeur général. Man nit ki buy liggéey naa ko bàyyi bureau mu liggéey, bu wàccee dem këram noppalu.
Mais xam Am na ñoo ci xam, xëy na da nga bëggul kéenteeg ñoom noonu ci seen
Li ma war a jariñ ma dem liggéey ko. Du jeex, xam naa ci ñu bëree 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 bëri, mais du ma leen lakkal. Gis nga tey ki ñu def consul général fële ci New York mooy El Hadj Ndangaan Ndaw. Sama xarit intime la avant muy nekk consul. Mais bi mu nekkee consul ba nëgë ni mënuma laa wax fii la buntu këram ne. Mais nit ki day liggéey, dañ ko jox poste pour mu liggéey, nañ ko bàyyi mu liggéey. Waaye léeg-léeg nga dégg ko naan ministre sama xarita. Ministre koy xaritoog moom, boo bëggee dimbale ministre bi doo ko def xarit, boo bëggee dimbale directeur général bi doo ko def xarit. Ñooñu sas lañ yor. Suñ la nommé ministre da ngaa war a tiit. Alal réew mi lañ la jox, moomoo ko, amu ci dara lu dërëm bu ci war a génn jëm feneen. Man tey bu Khalifa Sall ne woon président, barke Sëriñ Abdou Lahad, bu ma joxul poste soxlu ma dërëm bu ma jox, soxlu ma ko.
Khalifa Sall bëgg ngeen mu doon président, waaye au niveau de Touba yéen kenn santul leen.
Ah non, dafa jotagul woon, mais daañu sentir. Fii ci Touba bu soobee Yàlla da ngeen nu dégg fan yi, maa la ko wax. Modou Kane dana jóg ànd ak ñoom Mbaye Fall, ñun ñëpp daañu jóg wane suñu bopp. Touba ñëpp ko bokk. Dëkk Sëriñ Touba la, ñëpp ko bokk, ñun ñëpp ay taalibe lañ, kër yëpp lañ mën a dugg, ku ne nit ñëpp lañ mën a waxal. Man quartier bi ma dëkk, kër yëpp laa xam, fépp laa mën a dugg, ñëpp laa mën a waxal. Junniy kër la sëñ Bassirou Sarr sax jaamu sëñ Touba la ko sëñ Abdou Lahad mayoon, mu joxaat na ko ñun ay taalibe, kenn jëndul kër, waaye ñu fa ne ñëpp mën na maa dugg seeni kër wax ak ñoom, te la fa ne mën naa koo génne def ko ci poste bu Khalifa Sall. Loolu moom lu ma leer naññ la, ndax yàgg damaa def leen teg ñoom jàmm ak i teraanga, kenn musuma fa àtte wala gàtt sama waa kër.
Ñu ngi ñuy wax ne waxtu wi jeex na, waxtaan bi mënoon na gën a gudd nag, waaye xam naa dañ ko yemale fi bu beneen yoon rek, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Sant la bu baax, sant itam sa équipe technique bii, di gërëm it sëñ Modou Kane mi ma fi yebal ak Mbaye Fall mi nga xam ne moo yor communication bi, di sant mboolem xalifiste yi ñi nekk Mbàkke, ñi nekk ci région bi, di sant Alaaji Kaani Bey maire Ndula nga xam ne mooy coordonnateur région bi. Bàyyiwuma ci kenn, ku ma tudd sa turit Bira Fall bu Mbàkke, Ñu koy sant bu baax ak waa Mbàkke yi, bàyyiwuñ kenn ñun. Ñoom Kara Ñing, bawuma kenn. Ku déggul sa tur rek xamal ne dama fatt rek, waaye bàyyiwuma kenn. Ak ñi nga xam ne ay sympathisants lañu yoo xam ne dañoo bëgg Xalifa rek te Yàlla tax ñu bëgg ko. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal Xalifa Sall itam ak ñi mu àndal. Yàlla may ko wér, may koy xéewal, Yàlla def ba bu demee 2024 réew mi tege ci ay loxoom. Loolu laa koy ñaanal tam jig réew mi bu boobaa.
Jërëjëf. Sëñ Mbaye Ndiaye la woon moom nag, bokk ci Taxaw Sénégal bu Khalifa Sall. Moom la ñu àndaloon ci waxtaan bi tey, di ko sant bu baax a baax ci wuy si bi muy suñu invitation. Ni mu ko waxee sànq nag, sant ku mel ne Mbaye Fall ak sëñ Modou Kane, ñoom ñoo ñu boole ak moom ba mu ñëw teew suñu plateau tey, ñu doon waxtaan ak moom lépp yu teel actualité, moo xam bitim réew la wala biir réew mi. Ñu sant gërëm ñi nga xam ne ñoo doon jàpp ci liggéey bi ci équipe technique bi yëpp, sant ñi nga xam ñooy suñu téléspectateur, di joxante ak ñoom dig daje ci beneen jotaay incha allah, altine lay doon.